أكرمني الباقي القديم بأنني عبد الخديم.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murid, ak ci kilifteefu Serigne Mamor Sey Mbacké, xalifa Serigne Ibrahima Fari, Serigne Modou Mamour Niang, xalifa Serigne Afiya Ahmadou Niang, ak mboolem njabootuk Serigne Afiya Ahmadou Niang gi yëpp. Sëtub Cheikh Ibrahima Fari borom Daaru Mbacké di gaynde islam ga ca Touba, Serigne Abdoul Khadim Mbacké asudul islam moo leen di fàttali grande journée Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul bi mu baaxoo def, daan ca fàttali ko waale jàmbaari Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadim Mbacké. Ca bis ba ko Serigne Saliou Mbacké waxoon wax jure ji ni ko am nga la mag ñi wuti woon ca gànnaar ca moo di ngërëmal Serigne Touba. Boobu la bés di baaxoo am 6 fan ci Korité, ñun na ma ko amalee ca Touba Soura ca yoon wi jëm Baqiya. Ren Serigne Abdoul Khadim Mbacké asudul islam ni nag maa ngi ko tuddee sama maam ja Murid Sadikh ba, kenn ca jàmbaari Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, mu di Serigne Afia Ahmadou Niang ki Serigne Touba wóolu woon ba xëy ni ko am nga li nga doon wute moo di ngërëmal Yàlla. Bis boobu gay nekk islam gi ni nag maa nga ca rendre hommage soxna Bali Mbacké moom soxna Maymunatul Bintul Khadim, jàmbaari Laylatul Xadar. Ba tey dees na ca ñaanalaale itam kilifa gu baax ga mu di Serigne Moustapha Bousso, xalifa Serigne Balla Bousso, ak soldaaru magi mag borom Saam Serigne Sam Astulo, xalifa Serigne Cheikh Astawaalo. Dana ca ñaanalaale mokkam ba mu di Serigne Moustapha Lo, xalifa Serigne Abdou Saylo ca Ndaam. Bés boobu Serigne Abdoul Khadim Mbacké asudul islam ni nag danaa ca fàttali ko waale kenn ci man, kookoo dib soldaar ba juróon léppam joxoon ko am réewam, di xalifa Mengeen Serigne Abdoul Khoudous Meng ca ñaañuk Njaga. Bés ba bu nu ca yëggee programme ba bu nu xëyee dana fa amal njàngum alquran ak xasida. 14 heures ñu amal fa ay bernde, 16 heures 30 ñu amal fa njàngum kuréel, Serigne Mahmoudan Tall dana fa jàng. Buñ ca jógee jàngkat bu mag ba Serigne Lamp Diagne moom Serigne Ibra Fari. Bu ñu demee ba 20 heures et demi ñu amal cérémonie religieuse bi. Thème ba ñu nama waxtaane moo di jokk mbokk, ka kon nama waxtaane moo di Serigne Mamor Mbacke xam sa diine. Kon bés baa ngoo gay nekk islam gi di Serigne Abdoul Khadim Mbacke ni ñang maa ngi ci woo ñëpp, di ko yëgal mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, di ci woo itam mboolem autorité bu nekk ci mim réew, rawatina yi nekk ci département bu Mbacké. Ku ci bëgg ay leeral mën ngaa woote ci numéro yi 77 610 05 15, wala ba tey nga woote ci 76 610 05 15. Kon bés baa ngoog di grande journée Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul géy nekk islam ga ca Touba, Serigne Abdoul Khadim Mbacké asadul islam di ko amal, muy yemook 6 fan ci Korité ca Touba Soura ca yoon wi jëm Baqiya. Ñi ngi ci woon ak ñëpp, bàyyiwul kenn, rawatina ñi nga xam ne ñoom la bokkal islam ak képp koo xam ni mégum Serigne Touba ca még la. Serigne bi nee na ku fa teewu tàggoog coono àdduna ak àllaaxira ci barkeb Serigne Touba.